Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum benn bu xaaba ba nekk foofee ne ci diwaanu Rufisque lañ koy dooree. Jamono bi ñuy wax ak yéen, waa division spéciale de lutte contre la cybercriminalité daana koy teg loxo nag gannaaw ay toj-toj yu bëri yu nga xamante nag def na ko jëmale ko ci ay xale yu jigéen yu nga xamante ni moom moo leen doon faj. Lépp sax mi ngi doore daal ci ab benn clientam bu nga xamante ni daal gannaaw bi ñu defee ñoom ñaar seen première consultation nag, jox ko rendez-vous nag, ne ko naa la woo téléphone. Ci nag la lépp dooree, ndaxte ay appel vidéo yu dul jeex daal la ko doon woy nag di ko simmeekuloo ni ko ndeyam juree woon nag, capturé vidéo yooyee ne ay weer ret lañ ci teg nag. Moom bu xaaw bi nag itam nag daal di essayé la nga xamante ni moo di vidéo yooyee nag, daal di ci bind lu ko neex nag. Loolee saa tombé ak xale bu jigéen bi gis na ko. Xale bu jigéen nag mere fu nag, ne ko da ngay dindi samay vidéo nag mbaa mu yóbbu la ci yoon nag. Mu daal di bañ saa yónneewaat ko yeneen ay vidéo yu gën a garaaw yooyee ne mu capturé. Loolu itam sax nag moo daal moom waa gi nag gannaaw loolee sax leen sax waa division spéciale bu cybersécurité nag ñoom ñoo ko daal di jël si itam nag enquête ko. Moom itam sax neen sax biñ jëlee la nga xamante ni mooy téléphone portable am daal, fekk na ci nag ay vidéo yu nga xamante ni nag dafa méngoo ak vidéo xale bu jigéen bi. Donte sax nag moom ci njëlbéen bi nag jéemoon naa itam nag bañ li nga koy toppee nag, mu nag daal na itam nag nangu ne daal nag loolee moom moo ko daal def ci coobare bakkanam. Gannaaw nag bi nga xamante ni sax nag enquête bi daal buur na nag, daal nañ koy defeere fa li nga xamante ni moom moo di ke tribunal nag, di ko toppee rek mbirum stockage et diffusion de données à caractère personnel. Mbokk yi, itam rek beneen mbir la ñuy daal nag wax daal ci la nga xamante ni xew na diggante 29 jëm 30 fan ci weeru octobre bu ñu wees nag foofee ne ca quartier Afia ci diwaanu Yëmbal Sud nag, ñeel benn élève bu nga xamante ni nag mi ngi yokki turu MD Sène. Moom nag ëmboon daanaka rek 20 semaine ak ñett nag te xamu ci woon dara. Loolee la xibaar yi daal di wax itam nag neen saa moom daal ci biir néegam la daal di amee doom nag, mu andi saa ab panique bu nga xamante ni tax na sa daal bi ko yaayam yéegee nag, ñoom ñaar ñoo daal di ànd nag suul la nga xamante ni moom moo di xale bi soog a juddu. Loolu itam nag neen saa nag ci ëllëg ba nag la ko waa koñ bi daal découvrir itam nag, gannaaw saa ab enquête bu nga xamante ni nag police amoon na ko sax tax daal ñu teg ko loxo moom mi nga xamante ni moom moo di MD Sène. Mbir moomee nag lañ doon àtte foofee ne ci tribunal bu flagrant délit bu Pikine Guédiawaye. Moom nag ci kanamu àtte bi nag li nga xam ne moo daal nag moom mi musuta xam ne que dafa daal di ëmb, loolu daal di itam xamle. Waaye daal nag moom procureur itam sax nag gannaaw daal bi mu ci nag àddu daal jàpp ni sax daal xale bu jigéen bi dafa am sens moom ak waajuram bu jigéen, ndax sax daal moom mii daal fekkoon det yoon dafa am preuve itam nag lu tudd nag ni que nag ñoom ñii ñoo daal di far xale bi daal, kon nag yoon dina dal seen kaw. Gannaaw boobu itam nag la avocat wu xale bu jigéen ak yaayam itam nag daal di saako nag yoon daal di leen di bàyyi, ndax nag amuñu sax benn preuve bu nga xamante ni tey jii mën nañ jàpp ne nag ñoom ñii nii dañoo daal di nag faat bakkan. Loolu sax moo tax itam nag ñoom daal tribunal nag dafa tegi tuuma ci ñoom daal li nga xamante ne moo jëm ci mbirum daal avortement clandestin, ndax amuñ ci benn yoon preuve. Loolu nag moo war a daal tribunal nag gannaaw sax bi mu jàngatee la nga xamante ni moom moo di seen dossier yooyu daal di nag doom ji ak yaayam yëpp daal yoon dana leen daan 6 weeru kaso yu nga xamante ni nag duñ ko tëdd nag yu ànd ak amende 20,000. Ñoom daal li ngeen toppi rek moo daal mbirum violation des règles d'inhumation. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu nag beneen mbir nag wax daal ci ab benn kuréel bu nga xamante ni nag ñoom ñu ngi woon foofee ne ci diwaanu Ndar Géej, mujj nag ñaar nit yu nga xamante ni nag ñoom sax yóbboon nañ leen foofee ne ca itam nag parquet bu Saint-Louis, di leen toppee rek mbirum association de malfaiteurs faux usage de faux. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw daal 27 ci weeru octobre atum 2025 nag nga xam ne daal antenne régionale bu Rosso itam nag bu division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées daal ñoom itam nag ñoo itam nag daal di ànd ak ña nga xamante ñoom ñoo di waa direction de la police aux frontières, ñoo itam nag daal di jàpp daal benn waay bu nga xamante nag moom moomee ne ab ressortissant étranger la. Itam nag neen saa moom depuis atum 2022 ba tey ñoo ngi ko doon wut. Moom daal nag neen saa itam nag jaar fële nga xamante nag moom moo di ci diwaanu Jama. Li nga ko doon toppee itam nag moo di nag mbubboo nag ay itam nag document yoo xamante nag neen saa loolee daal mu ngi ko amee fële nga xamante ni moom moo di ci état civil bu Mbàkke. Gannaaw nag itam nag bi nga ko déglu sax neen daal nag moom li mu fay rek moom moo di 30,000 ngir am këyit yooyee ne. Gannaaw daal nag vérification yu nga xamante ni itam daal nag amal nañ ko nag foofee ne li enquête bi daal di firnde rek moo di ñoom ñooy daal nag leen rek moo nekkoon seen liggéey moo nag falsifié ay këyitu jàmbur. La ko gën a leeral moo di nag ñaareelu nit bu nga xamante ne nag moom daal jàpp nañ ko daal neen saa moom mi daal nekk nag ab ko nga xamante ne nag leen rek la tere boobu moo di ab affaire neen daal moom nag leen rek la gën a gaaw moo di nag fexe daal ba defaral ay nit ay këyit nag ak itam sax këyit bu mënti doon nag moom nag loolee mën na ko liggéey nag diggante Kaolack jëm Toubacouta jëm Podor itam nag fële nga xamante nag moom moo di Mbàkke. Gannaaw daal nag neen saa bi ñu itam nag defee daal ab perquisition daal fekk nañ ci moom saa la nga xamante nag moom moo di 106 ci ay extrait de naissance yoo xamante nag moom mu ngi am daal diggante Kaolack, Mbàkke ak fële nga xamante ne moo di ci diwaan Toubacouta, 80 ci ay autorisation parentale yoo xamante nag loolu lépp daal dafa daal di vierge, juróomi certificat de célibat vierge ak itam saa nag la nga xamante ne moo di daal yeneen ci ay këyit yu nga xamante ni yenn saa yi nit ñi itam nag dañ koy jëfandikoo bu ñu bëggee itam nag génn réew mi itam saa diggante yenn ci ay itam nag bërëbu liggéeyukaay. Mbokk yi, lu Ñu ci mën jàpp daal nag moom mi nga xamante ni daal moo di affairiste booy ak itam nag ka nga xamante ni daal moo di complice am daal ñoo jàpp nañ leen sax ba yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di ca parquet bu Saint-Louis. Mbokk yi, itam rek ci beneen mbirum yoon la ñuy àdduna nag wax daal bi la yoon nag ci mbiru ko nga xamante ni moom moo di Ameth Ndoye. Moom nag di ab chroniqueur nag gën a fës ci itam nag benn télévision itam privé moom mu ngi ci biir Sénégal. Gannaaw ay fan yu nga xamante ni nag dañ ko placé woon ay garde à vue ci ay kàddu yi nga xamante nag daf ko yëkkati nag teg ko ci ndodd gi nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, di itam nag njiital parti Pastef. Moom Ameth Ndoye nag itam nag démb daal dinañ koy bàyyi mu ñu bàyyi daal itam nag neen sax dañ koy itam nag placé sous contrôle judiciaire nag takkal ko la nga xam ne itam moom moo di bracelet électronique. Loolu itam nag la itam nag xibaar daal di xamle. Lii lépp nag mi ngi tukkee daal ci itam nag ay kàddu yi nga xamante ni dafa yëkkati nag ci ab benn émission bu nga xamante ni nag mu ngi ko doon amal daal yëkkati ay kàddu yu mel ni xew nag teg ko ci ndeddu njiital parti Pastef bi itam nag. Loolee sax moo tax daal ñu daal di koy wóolu, waaye daal luñ ci itam nag mën a jàpp daal nag dossier am sax bu ñu daal jamono bi daal daan ci ibbi ay itam nag information judiciaire nag ngir xam dëgg-dëgg moom mii daal ana itam nag ban dogal la yoon di jël ci moom mii nii. Mbokk yi, ba tey ci xibaar yi dañuy àdduna ci mbiru benn Guinéen bu nga xamante ne nag démb ki talaata yi nag ginnaaw tàkkusaan lañ ko nag daal di fekk nag mu daal di faatu ci biir néegam. Moom nag toll ki rek 40 at itam sax duñu wëkki tur nag M Sissoko neen sax moom daal mi ngi jigoon nag foofee ne ci diwaanu gi nag ñëwoon fi nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Sédhiou nag ngir daan fa doole. Dañ ko itam nag daal di fekk daal ci biir néegam mu daal di faatu noonu sa moor daal ña nga xamante nag ñu askan wi ànd ak njàkk itam nag daal di woo sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu sapeur pompier bu 43e compagnie d'incendie. Ñoom ñoo itam nag amal la xamante ne moom moo di itam nag constat boobu itam nag ànd ko ak ña nga xamante ni ñoo di takk der yi. Moom nag néewam sax neen daal yóbbu nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital régional Amadou Tidiane Ba bu Sédhiou itam nag ibbi ci ab autopsie ngir xam dëgg-dëgg moom mee ne ana lan moo ko daal di faat. Lu ci mënti am lan mbokk yi, lii moo nekkoon tey jii li gën a fës ci bisi mbokk yi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour tey ni ñu ko itam nag defee ak yéen saa su nekk dañuy ñëw ak yéen ci itam nag mbir mi nga xamante ne sax sànq junj nañ ko ci itam nag suñu biiru xibaar yi, ñeel daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ni élève la, toll ci 23 ans. Moom nag moo daal di am doom daal di koy suul. Waaye nag mooy indi nag itam nag ay maanaam waxtaan ak itam saa nag ay werante yu bëree bëri ba tax saa daal mbir mi nag finalement tribunal daan nag cooy itam àtte. Mbir mi nag mbokk yi mu ngi xewee ci diwaanu Yëmbal Sud. Moom élève bi di itam nag wuyo ki turu MD Sène, moom ak yaayam di KH Ndour, ñoom ñaar ñoo taxaw ci kanamu àttekat bi foofee nekk tribunal bu Pikine Guédiawaye. Ñoom nag liñ leen doon itam nag toppee ci itam nag yoon bu njëkk bi rek bokk na ci daal mbirum yàq biir te amuñ ci benn yoon itam nag ndigal ak yi ci aju. Waaye nag ni mbiri demee dinañ leen ko faram-fàcceel ponk par ponk ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg am na lan moo daal di xew. Lépp nag mi ngi tukkee guddi 29 jëm 30 fan ci weeru octobre atum 2025 bi ñu génn, maanaam mois d'octobre bi ñu génn ci jeexintal weer wi la lii ma leen di bëgg a wax daal di am. Moom xale bu jigéen bi élève la, waaye luñ ci njëkk a jàpp rek moo di nag moom nee na xamul woon ni dafa ëmb. Li tax nag moo ko suma xuusandee itam nag faram-fàcceel leen la nga xamante ni moo xew, di ngeen xam au moins lu tax ma ni leen kat xale bu jigéen bi kat moom xamul woon ni dafa ëmb. Ndax guddi gi ma leen wax mu di guddi 29 jàpp 30 fan ci weeru octobre atum 2025, dafa jékki-jékki rek sentir ni moom mi ngi am doom. Ci 23 semaines nga toog guddi sentir ni yaa ngi am doom te yow xamoo woon ni da ngaa ëmb. Loolu nag mbokk yi point d'interrogation la, ndax jigéen mën na toog lu toll noonu sans autant mu xam ni kat maanaam dafa ëmb. Loolu nag xam naa pare nag ña nga xamante ni ñoom la seen xam-xam daal di màcc ci wàllum wérgu yaram, peut-être après dinañu dimbali ci lii di itam nag réponse yooyu ne moom xale bu jigéen kisaas daal mel ni ku nga xamante ni dafa maanaam avorté ci biir néegam, deret bi di ball, muy yuuxu woo yaayam, yaayam ñëw nag constaté clairement ne nag moom doomam ji dafa doon wasin. Mu naan ko yow lii mooy lan? Mu ne ko yaay man saa xaw ma, xam nga rek moo andi genre benn werante.
Nga ëmb di ma ko nëbb ba tey jii nii ngay am doom ci biir néeg bi, gàcce gi fa laa ko nar a jëlee. Xam nga rek ñoom ñaar ñu werante, mu waat ne yaay ji man xaw ma woon damaa ëmb. Mu ne ko ko la ëmbal? Mu ne ko damaa xam. Mu ne ko yow na ngay ëmbee nga nekk ci kër gi man ak yow te xaw ma dangaa ëmb ba tey jii nii lii daal di am. Xam naa nag yaay gi daal di xool xam ni nag peut-être kon kii li mu wasin sax pour ñoom heureusement matul, ndax mën nañ ko woowee daal ab fœtus, maanaam liir boo xamante ni judd na waaye matul. Waaye tamit xibaar yi daal yi nga xamante ni topp nañ ko dem daal, même bu dee liir yi matul daal ab liir bu góor la woon. Noonu yaay gi ànd ak panique, ay man gàcce gi fan laa koy waxee. Commencé di waxtu ne ko jugal, ñu jël liir bi dugal ko ci ab mbuus. Mu daal di nag dem daal ba seen ginnaaw miiru kër nag, nga xam ni boobu guddi la, ñu gas ndànk daal di koy suul fële nga xamante ni foofoy seen biir kër wala ci ginnaaw kër gi foofu ca Yeumbeul Sud. Ci suba teel nag am na kenn koo xamante ni nag moom moo gis trace yooyu daal, xam ni kat maanaam suul yi am na genre benn cordon bu nga xamante ni nag mu ngi ciy feeñ. Ci nag lañ jote ne kat lii ab xale la. Loolu moo tax nag ñu daal di woo élément wu commissariat bu Yëmbal, ñoom itam nag daal di ñëw def constat, police ñëw ñu yëgal ko itam nag procureur. Ci nag la enquête bi daal di xuusandi ba ñu xam ni kat moom mii di MD Sène ànd ak yaayam KH Ndour, ñoom ñaar ñoo fa suul xale bi. Ndax xam nga kuy soog a am doom moom automatiquement boo ko xoolee da nga koy xam, ndax enquêteur dañoo gis comportement xale bi xam ne kii wérul. Ci nag lañ ko yóbbu hôpital, ñoo xam ne kat vraiment kii moom bi mu wasinee yàggul. Mbokk yi, police def ci enquête bu yaatoo yaatu pare, moom itam nag lenn rek la mën mu di jébbal mbir mi ña nga xamante ni ñoo di àttekat bi. Loolu nag moo di dossier bi nga xamante ni ñu ngi ko doon àtte ci tribunal des flagrants délits bu Pikine Guédiawaye. Loolu nag bi ñu taxawee ci kanam àttekat bi, moom xale bu jigéen bi ñu laaj ko fa nga ëmbee, jot na ko wax am waxu ko, loolu lépp mi ngi xew ci biir audience bi. Waaye daal moom li mu wax rek moo di je ne savais pas que j'étais enceinte, maanaam daal moom loolu daal moom moo nekkoon la nga xamante ni moom moo di maanaam ligne de défense am. Xaw ma woon ni dama ëmb. Waaw, xaw ma woon ni dama ëmb. Moom daal loolu la xamal ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñi doon àtte. Ñu laajaat ko encore une deuxième fois, yow lan moo tax nga ëmb waxoo ko sa yaay? Mu répétaat encore une deuxième fois, je ne savais pas que j'étais enceinte. Mais nag loolu daf ko wax ci itam nag baat bu dee, baat bu ndaw ci biir procès bi. Mais loolu lépp nag enquête yaa ngi doon xuus, procureur di ko poser ay questions muy tontu. Waaye itam nag rappelons que sànq xale bi biñ ko gisee itam ñu suul ko, dañ koo sulli amal ab autopsie. Peut-être nag mën nañu wax ne nag autopsie boobu tey jii moo sauvé moom xale bu jigéen bi moog yaayam. Te procureur gannaaw bi mu ko posé ay questions ak yi ci aju yëpp la nga xamante ni nag dafay dox diggante procureur ak ka nga xamante ni moom la ñuy andi ci kanamu baar bi. Procureur nag daf ko ne rek am nga chance, ndaxte lenn rek moo la dimbali, maanaam ce qui vous a sauvé c'est que l'enfant n'a pas respiré, maanaam li la dimbali daal moo di xale bi nooywul. Kon nag mën mais bu doon tey jii xale bi dafa àndaaloon bakkan, mbokk yi dinañ leen toppee délit yu bëri, dina ci bokk mbirum avortement clandestin, nga xam ne nag loolu moom ak lu mënti am suñu réew moom charte yi dañ koo tere, maanaam yàq biir fu waa kër docteur yëgul, loolu moom suñu yoon du ko baale. Mais nag bi procureur defee itam nag liggéeyam ak tamit enquêteurs yi nag ak itam nag lëkkaloo bi ñu lëkkaloo ak waa kër docteur, ndax xam nga yenn saa nag lii bu amee nag kër docteur mooy dimbali tribunal ngir nag mën ko àtte. Ci nag daal la itam nag procureur xamalee ba om saa nga nag xale bi dundul. Moo tax nag procureur ne ko ce qui vous a sauvé c'est que l'enfant n'a pas respiré, maanaam xale bi nooywul. Waaye tey jii nag bu doon xale bi nooy na daal, vous seriez aujourd'hui poursuivi pour meurtre, maanaam daal tey jii bu doon xale bi dafa maanaam nooyi.
Ñoom ñaar ñëpp, muy yaayu xale bu jigéen bi ak xale bu jigéen bi yëpp, kon meurtre lañ leen toppee. Gannaaw kàddu yooyu nag, ña nga xamante ni ñoom ñoo leen doon layal di seeni avocat, kenn nit ñoom sax wax na ci biir procès bi ne kat ma cliente n'a pas cherché à interrompre sa grossesse, elle a fait un faux mouvement après des travaux pénibles, cet avortement n'a rien de volontaire. Maanaam mu ne ko nag procureur xamoon nag sama client bii maanaam wutul pour yàq ëmbam, déedéet procureur, loolu dama la koy xamal. Waaye tamit dafa def benn mouvement bu nga xamante ni maanaam soit ni mu doon liggéeyee liggéeyu kër, bale mbaa fóot mbaa togg, wala itam nag toog ni mu war a toogee, loolu dem na tey ji nag ba interrompre la nga xamante ni moom moo di ëmb boobee ne. Loolu moo andi tey jii nag la nga xamante ni moo di ëmbam bi daal di tuuru mu yàqu. Waaye tamit nag dem itam nag encore bay layal ña nga xamante ni ñoo di ay clientam li jëm ci mbirum inhumation clandestine. Xam nga nag mbokk mi, yow mi déglu, mbaa xam nga ni réew mi nit waroo koo suul te amoo ci ndigal. Même bu dee sax xale bu juddu léegi léegi faatu léegi léegi, da nga war a am ay kayit yu nga xamante ni ñoo lay permettre tey jii boo waree itam nag denc xale boobu nga am ci firnde. Waaye nag ñoo ret xale bi dee na dee dañ koy yóbbu suul ko, déedéet, loolu kenn ko def ci biir réew mi, suñu saa tub réew daf koo tere. Kon itam nag occasion la pour ñi ko xamul itam nag daal di koy xam. Ci noonu itam nag la avocat bi ne kat elles ont agi dans la nuit sans comprendre, elles n'avaient ni les moyens ni le courage d'aller à l'hôpital. Kon nag avocat bi nag itam nag gën leen layal, xam ne daal ñi nga xamante ni tey jii ñoom la daal mu di xale bu jigéen bi ak yaayam amuñu woon les moyens, maanaam peut-être amuñu woon oto bu leen yóbbu, waaye tamit itam nag amuñu woon sax benn itam nag gis-gis ni kat xale bii bu juddoo dañ ko war a itam nag yóbbu hôpital déclaré ko. Loolu moo tax tribunal daal di nag itam nag def liggéey bu am solo, daal di nag condamné, donte nag sax procureur li mu wax mu di xale bi juddu na te andul bakkan, d'accord, foofu procureur comprendre na, waaye daal ak lu mënti am moom Ka Ndour ak MD Sène mu di yaay ak doom bàyyi nañ leen ci délit avortement clandestin, ndax amuñ ci woon benn preuve bu nga xam te nag tey jii kat dinañ leen mën a reconnaître coupable. Waaye daal leen rek leen tribunal daanee mu di mbirum violation des règles d'inhumation, maanaam li may wax sànq, tey jii da ngay violer règle d'inhumation, tey jii du la neex rek ngay suulee sab néew, même xale bu juddu léegi léegi bu faatoo demal ca l'hôpital, hôpital gindi la nga dem ba am kayit yu mat sëkk, ba ëllëg ci biir nag bu dee yoon daf laa wóolu nga génnee say kayit, bu ko defee doo ci am benn itam nag mbokk yi jafe-jafe. Waaye daal taxul nag benn yoon yoon daal leen di daan 6 weer yu nga xamante ni sursis la, maanaam di nga ko tëdd, waaye tamit joxewaale amandub 20,000 bu nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp dañ koy joxe. Mbokk yi, lii mooy la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ci diwaanu Yeumbeul Sud, ci diggante yaay ak doom, doom bu am doom, yaay ji itam nag daal di ko yëg itam nag am ci gàcce lool, ne ko nañ ko suul, ñu suul ko seen ginnaaw miiru kër. Gannaaw enquête bu xuus bu nga xamante ni tey ji kat yoon amal na ko, tax na ñu bàyyiwaat leen gannaaw bi ñu taxawee ci kanamu yoon. Mbokk yi, lii mooy la nga xamante ni tey jii moom moo nekkoon seen fait divers du jour. Am nañu mbégte kontaante mbokk yi nag, bala ñoo de itam nag ñëw ak yéen ci seen motivation du jour, yëgal leen nag bu baax a baax suñu bis bi mu di le 8 novembre incha allah ki kees kaay, mu di nag tàkkusaanu Seydina Muhammad bi ñuy amal ren nag moo di quatrième édition bi. Xam nga nag ni ma koy waxee sax nag ñun itam nag gannaaw suñu liggéeyu journalisme bi nag suñu mission lenn dong la, mu di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu sax avant ñuy nekk journaliste nag lañu ko yàlla def, moo tax itam nag mbokk yi loolu duñ ko bàyyi ba abadan macha allah. Ndax damay faral di nettali benn mbir mu xoromu, ñaari mbir yu xoromu yoo xamante ni daf ma cee marqué. Dafa am benn bis ndeysaan ma jógee conférence, xam nga man ndeysaan damaa tëri di jiyee conférence nag ñëw ba côté mairie noonu de côté place de France bu Thiès, auto police ne deret gaare maag sama dara, waaye ne ma kaay yéegal. Ma ne ko yéeg lan? Mu ne ma yéegal laa wax, silence noppi li yéegal. Man tamit xam nga yéegal moom dama yéeg, ala kulli aan dama yéeg. Dama sa dara ju ngand ji fa nga jug? Ma ah sëñ bi dama demoon conférence, damaa tagg woon yonent bi. Mu ne ma lan mooy wan ne da ngay tagg yonent bi? Mu ne ma allez bu dee da ngay tagg yonent bi rek woyal. Ma woyal ko nag, waa gi ndaxee moom ab taalibe Cheikh la. Daanu leer ndeysaan, mujjee ma déposé ba sama kër, yëkkati xaalis bu bëri jox ma ne ma ah yow moom kenn dootu la jàpp. Waaye kon xam nga ndeysaan mission bi moom gannaaw suñu liggéey moom lii rek la ñu am. Moo tax nag kon itam dañuy jàpp daal at mu nekk rek wala ñaari at bu nekk daal tàntal ko moom yonent bi delloo ko njukkal, ndax nag Amaana yenn saa nga dem fenn doo fa raw, doo fa mag, ñëpp toog di la déglu ne la kat bismillah waxal ñu ci waa ji. Kon nag moo tax ñun itam daal ñu koy delloo njëkkal ci bis bi bu ñu yeewoo jàng kaamil alquran karim, ñaan Yàlla réew mi Yàlla def fi jàmm. Te nag kaamil nag mbokk yi door na bu yàgg, ndax nag sama cousin bopp li muy ñàkk njëriñ yëpp nag moom Oustaz Amath Thiam bu Pout nag ndeysaan boobu ba léegi mi ngi ciy def ay kaamil, ay ñaan, ñaan Yàlla rek réew mi def fi jàmm, itam nag Yàlla def jàmm. Kon noonu rek macha Allah bu ñu xëyee rek itam nag ci la wit boobu jàng kaamil alquran karim, ñaan ko ñu jiitu, waaye tamit nag ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def juboo, ndax mbokk yi juboo mooy lépp, muy opposition woo, pouvoir woo, non aligné woo, société civile woo, yëpp rek ñun ñëpp yaakaar naa Sénégal moo ñu tax a jóg. Kon nag dinañ ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Te nag bu jàmm amee rek mbokk yi juboo am, bu juboo amee nag mbokk yi réew mi jëm kanam macha Allah. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Bu ñu jàngee kaamil nag itam macha Allah nag xewlu ndékki yëfu séeréer yi tabaarakallaahu, ay laaxu ngurbaan ak yooyu yëpp dina am. Xam nga séeréer nag man ñoom laa beral loxo ci bis bi macha Allah, ah tabaarakallaahu. Bu ñu itam nag ndékki xam nga itam nag toog yéen doo waxtaan macha Allah, añ macha Allah, def yëfu tukulóor tuuti nag ba ngoon incha Allah rabbi mbokk nag 18 heures ñu dugg ci tànt bi, ñii tagg yonent bi, tagg yonent bi sëñ Babacar Diaw macha Allah ñëw jóobee itam yonent sallallahu alayhi wasallam, Oustaz Mor Gueye sama waay bopp moom itam moo koy waxtaan tabarakallahu, ci teewaay nag mboolem kilifa Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia suñ doomu turandoo. Man nag xam naa balaa itam bis bi naa leen wax itam dëgg-dëgg nag la moo tax tout le temps may wax Thierno Abou Dia, ndax nag moom suñ turandoo la, waaye nag dafa am leneen lu ki tegu nag mbokk yi macha Allah. Ah ak itam nag ci teewaayu si sëñ Sidi Ahmed si macha Allah Ibnu sëñ Babacar Sy Mansour, Alhaaji Idrissa Gaye responsable moral fédération ASAP nga xam nag moom ñun ci daayiram lañ bokk, ci la ñu gëmmee daanaka rek moom it tete ci bëree bëri ba tey jii macha Allah mbokk yi nag ñu am fit ci bëree bëri macha Allah. Imam Mouhamad Lamine Anne moom itam suñu magu bopp nga xam nag moom moo ñu jàngal Baqara ba minal jinnati wan naas, moom mooy suñu taaw baay macha Allah, jàngal ñu xam-xam bëgguñu lool moom itam tabaarakallaahu, ak imam Basir si moom itam tabaarakallaahu mbokk yi. Kon daal bis baa ngoog di ci invité ñëpp nag macha Allah, ku fay ñëw rek xam naa rek boo ñu woowee ci suñu numéro 77 618 62 08, 77 618 62 08 incha Allah rabbi mbokk yi dañ ci am ay leeral macha Allah. Mi ngi amee ca Mbour 1 Thiès en face immeuble madame Mané mbokk yi. Daal gërëm nañ leen yéen ñëpp macha Allah, gis nañu taxawaay woote yi ñaan ak itam nag teraanga yi tabaarakallaahu yëpp woon ñu daal bis bi seen bis bopp la macha Allah. Waaye nag mbokk yi gërëm nag bu baax a baax kër Yaa Khady Events ni ma ko waxee, ndax koo xamante ni ndeysaan bis boom ten macha Allah boo doon luwee ay chaise daanaka di nga génnee alal ju bëree bëri. Waaye nag ñu ne ñoom bis boobu duñ ko liggéey, lépp loo bëgg ci chaise dañ la koy jox. Kon kooku mbokk mi dañ koy bàyyi Yàlla rek itam nag ñaan Yàlla ci barki borom bis bi Yàlla na entreprise bi gën a jëm kanam, muy kër Yaa Khady Events. Seen numéro nag di 77 220 44 20 macha Allah mbokk yi. Itam nag gërëm bu baax a baax ni ma ko waxee nag xale yi nga xam te nag ñu ne ñoom ñooy ànd bis bu ne, ndax ñoom daanaka bis bi mu doyee ba tey ay réunion sax yoo xam te nag yenn saa yi man duma ko fekkee damay liggéey, ñu toog réunion nekkat bis bi nii lañ koy defee, ah organisation bi nii la. Kon nag ñoom itam mënuñu leen fay, Yàlla na Yàlla fay leen ci njiital nag Papa Lay Sall di sama itam nag waaye boobu Ibrahima Guèye, ah ak itam nag mboolem xale yi nekk seen ginnaaw ñoom ñëpp macha Allah son nañ ci lool macha Allah mbokk yi. Mbokk yi ma ñëw ak yéen rek ci seen motivation du jour. Tey nag mu nekk mbokk yi benn message ak benn jàngat mu di yenn saa yi dinañ gis ay nit yu nga xamante ni dañuy ànd di xàccandoo, di dóorandoo, di defandoo lu ne, waaye ñaari nit yooyu wala itam nag ñooñu di ànd xëy un bon jour rek seytaane dugg seen diggante yàq lépp. Kon dañuy naan ànd te Yàlla tax moom du mës a tas, ndax ki ngay àndal Yàlla moo tax ngeen di ànd wala li nit ñi di wax moo tax ngeen di ànd. Ndax bariwaana mbokk yi nit ñëw ci yow ne la kat diw mii ngay àndal bëggu la, wala diw mii ngay àndal boo am dong moo ko ñor, nga gis sa bopp nag tax sax nga écarté diw moomu, fekk nag Yàlla xam na ni nit ñi dañoo bëggul seen ànd dong. Kon ku waay àndal bu nit ñëwee ci yow di la wax ci moom lu ñaaw, fexeel ba moom mi ngay àndal mu toog nga toog kay wax ci moom lu ñaaw taxaw seede wax lim leen di wax, bu ko defee yéen ñaar ngeen diggandoo ko. Waaye bari na ànd yoo xamante ni yàqu na mbokk yi. Lan moo tax nga koy bàyyi mu la jiite moo ko andi? Lan moo tax dalaa gën, dalaa ëpp fulla, dalaa ëpp alal, ëpp la personnalité, bàyyi ko nga demal sa bopp, yow dong mën nga demal sa bopp. Mu nekk nag loo xamante ni mbokk yi léegi fréquent na lool ci ànd yi. Kon nag nañu moytu, waaye nag gor ñi nañu bàyyi ñi ànd ànd, nañu moytu xaritoo ñaari nit yu ñu bëgg di yàq, nañu moytu jëkkër ak jabar yu ñu bëgg di tàqalikoo, nañu moytu papa ak doom yi ñu bëgg dox seen diggante, nañu moytu yaay ak doom yi ñu bëgg dox seen diggante ak mbokk yi. Ndax nag képp koo xamante ni fekk nga ñaar nit yi ànd nga fexe ba dog seen diggante, xamal ni Yàlla mu ngi lay rëbb ak koo mënti doon. Kon diggante boo gis muy dox daal Wax ci lu rafet, boo ko mënul na nga nopp. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Foo ay nekk rek ci biir réew mi daal, ziar nañ leen bu baax a baax mbokk yi, nuyu bu baax a baax nag Adja Sukay Diouf, yaayu émission bi, macha allah, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Alaaji Maour Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Nuyu tamit Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia, moom itam di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko fi Yàlla yàggal taxawaayam nag ci bis bi nag, macha allah, ci itam nag fànn yëpp nag, moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Cheikh Thiam, ah, di suñu jaay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu. Ali Thiam maa ngi koy nuyu. Alaaji Ibrahima Guèye bëgg Fall, moom itam sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des jaamu tukulóor bu diaspora bi, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Pape Sène moom itam sama waa ji, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu nag itam nag Jaata Kalaari, sama jigéen bopp, soxna Awa Xunaa Siru, Adja Wuri Fofana di maamu émission bi ndax moom mbokk yi nañ ko ñaanal, ndax nag xam naa ni moom bu doon Yàlla may na ko kàttan dina ñëw ci bis bi. Waaye démb ndeysaan daf ma woo, yëkkati ay kàddu yu daw yaram, ndeysaan, yëkkati teranga gu bëree gu bëri, nañu kat lii maa ko barkiloo ci bis bi, moom ak sama xuloowaale ka nga xam te nag bu ma tudd turam muy aji ñaa kooku nga xam te nag moom lu ñaaw dina def ma ko yàq te yéen du ngeen yëg, te nag su ma ko tooñee fii ngeen ko jëlal par moom itam nag di ko jaajëfal bu baax baax, macha allah. Mbokk yi, ah, ak ñëpp rek fu waay nekk daal ci biir réew mi daal, xam ne que daal mbokk yi ñu leen nuyu, leen jox suñu loxoy xol, macha allah. Ah, soxna Awa Xunaa Siru kii Kevin Massé moom itam maa ngi koy nuyu baax a baax. Aminata Diop, ah, Pape Diouf moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, di suñu fidèle auditeur, macha allah. Ah, Pape Sène sama waa ji maa ngi lay ziar. Ah, Hadj Ismaïla borom Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax. Hadj Malick Dia ak soxna Rama maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam, macha allah, di soxnaam ak daal mbokk yi rek fu waay nekk rek ci biiram daal, xam ne que nag ziar na ngeen bu baax a baax, di leen bégg, di leen jox ci seen wàccuwaay. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.